Nationale mu mel ni daal dinay déposé sax li nga xam moom mooy lettre démission ginnaaw coow li am que ni moom peut-être ak Barthélémy Dias ñoom ñoo daal di yem même situation moom. En tout cas avant sax peut-être ministre bi yor wàllum justice di ñëw yu demee noonu, tel naa xam boppam ba décider li nga xam moom lay daal di def.
Waaw, en tout cas am na yéenekaay bu ko bind muy Info. Nee na dafa xëy na dafa dund menace radiation ci liste député yi, mu daal di anticiper, jël ay responsabilités. Moom Thierno Ali Sy a envoyé une lettre au président de l'Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye pour xamal ko décision bi nga xam ne moom la jël pour démissionner ci mandat wu député à l'Assemblée nationale. Yéenekaay bi moo bind loolu. Mu yokkaat ci ni démission la boo xamante ni bi xëy na daf ko forcer boppam pour jàpp ni mun nañu ko radier à l'Assemblée nationale en tant que honorable. Xëy na mu bëgg a garder honorabilité en tant que citoyen sénégalais pour kat ni dafay génn ci liste député à l'Assemblée nationale parce que bëggul li daloon Barthélémy Dias dal ko. Bu ñu sukkandiku ci ay sources, ministre de la justice moom déjà daawoon nay jël ay responsabilités am pour daar daar bind président Assemblée nationale pour ñu démettre Samba Ndiaye ci poste député am foofee ci Assemblée nationale. Te li tax moom mu def loolu, moom Samba Ndiaye, par arrêté numéro 46.
Thierno Ali Sy.
Ali Sy, ñu daté ko ci 17 novembre 2022, chambre pénale de la Cour suprême moo rejeté woon li nga xam ne mooy lay yi bàyyeekoon ci Thierno Ali Sy, daal di génne benn arrêté numéro 319 du 24 août 2021 ci cour d'appel ginnaaw bi ñu ko daanee woon. Kon li nga xamante ni moom la ñu confirmé woon, muy confirmer sa condamnation à 3 mois assortis du sursis. Donc tëj nañu ko 3 weeru sursis, ndax li ñu ko tëjee woon mooy abus de confiance ak paiement à la partie civile de 12 millions. Dañ ko wax ni ko am nga 3 weeri kaso yoo xam ne doo ko tëdd, mais ki la kalaame woon en même temps di nga ko fay 12 milliards, 12 milliards pour ñi nga xam ni mooy ndàmpaayam. Thierno Ali Sy, ki nga xam ni moo di Mame Omar Ndoye, nekk technicien ci nekk technicien BTP ak nekk itam coordinateur adjoint PASTEF les patriotes ca Yoff, la ñu ni moo ko war a remplacer Mame Omar Ndoye. Kon moo war a jël palaasu ki nga xam ni moo di Thierno Ali Sy. D'accord, loolu mooy information bi. Mais pour ñu jàngat ko, man Thierno Ali Sy dama koy tàccu, dama koy féliciter, parce que am na ñu jàpp ni xëy na dafa bañ ñu raje ko pour garder honorabilité am ak honneur am. Mais man gis naa ni du ñu raje la mooy dindi sa honneur, mais li mu def mooy honneur. Muy même bu fekkee jàpp na ni am na lu ko topp loo xam ne mun naa xajamal doxalinu ay kilifaam, mun naa tax les détracteurs def ko moom jumtukaay, outil bu ñu xeexee ay kilifaam yu mu àndal ci wàllu politique. Def na acte bu noble, Thierno Ali Sy. Def na acte bu am solo boo xam ni miinuñu ko ci politiciens yu Sénégal yi. Nekk député à l'Assemblée nationale ba war a commencer siéger, ñu commencé di wax ci yow ci loo xam ne dossier justice la, kenn rajewul la, nga jël sa responsabilité démissionner. Acte bu noble la, acte bu jafe ci africain la. Loolu dafay wanewaat beneen politique gu rupture bi nga xam ni toujours parti au pouvoir mu ngi koy wane. Loolu moo tax man leen Samba Ndiaye du patriote. Samba Ndiaye bu fekkoontoon ni vrai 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 pastéfien la, ñi nga xam ne dañu adhéré Pastef uniquement pour bëgg rupture ci Sénégal, bëgg changement ci Sénégal, ñu soppi doxalin bi woon ci Sénégal, coow li ko toppoon ak li ko doon mbamb, dina jël responsabilité am démissionné ci bopp PCA bi ñu ko faloon te ndaw yépp ni ko bëgguñu. Mais Thierno Ali Sy tey joxe na leçon de morale buy wane ni pastéfien la, buy wane ni patriote la, buy wane ni mu ngi incarne rupture, buy wane ni mu ngi bëgg justice, muy bëgg ak maandu, en même temps muy mettre à l'aise ay kilifaam ci wàllu politique, Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye ak ñu mu bokkal Pastef. Loolu mooy doxalinu patriote. Loolu mooy doxalinu pastéfien. Loolu mooy doxalinu képp koo xam ne yaa ngi incarné li nga xam ne mooy rupture ci Sénégal. Ñu ko ciy félicité bu baax, dëkk ci encouragé. Dafa teel a daw pour bañ ñu simmi mbalaanam. Waxin la, ku mu neex nga interpréter nu la neexee parce que commentaire la, mais teewul nit ñi am nañu aussi liberté pour saluer décision bi mu jël, rafetlu ko, encourager ko en même temps. Leneen mu ngi nekk ci kanamam loo xamante ni bii xëy na mu ëpp fuuf lii mu doonoon, te leneen loolu di ñëwaat, xëy na condamnation bi mu amoon du ko ko mën a tee doon. Donc li mu def yëfi garmi la, il faut ñu saluer ko. Li mu def yëfi rupture la, kuy woote rupture. Kon defe naa ni képp koo xamante ni bi tey Yaa ngi wuyoo patriote, war nga doxe comme moom ni muy doxe. Fu ñu la teg mu nekk poste boo antan, fu ñu la teg mu nekk poste boo xam ne da nga am yéene liggéey ci pour def ay résultats. Fa ñu la teg, bu fekkee méngoowul ak li waa Sénégal bëgg, nga jël sa ay responsabilités. Tey bu fekkonte woon ni Samba Ndiaye doxalinu politique am, ndoorteem ci wàllu politique, dafa commencé politique nekk patriote, ba léegi tekki na ndomba tànkam, parce que dafay xam valeur yeneen patriotes yi mu bokkal parti di liggéey, bokkoo ko bokkoon ko ak ñoom ci njaal biir ba suñu joon Yàlla tey. Mais tey bu fekkente ni bii nekkoo pastéfien, da nga toog ba ci làng gu mujj ga, muy fi nga xamante ni bii bërigo ci mbedd la bu fees, ci mbartal bu fees dell, puus mu dem, puusul mu dem. Ku teg loxo itam da ngay def lu symbolique, mu ñëw teg loxo, muy bàyyi ba ca élection présidentielle ya nga xam ne Macky Sall mi day dem, amoo confiance ci APR, nga jël say kaakaaki dëbës ñëw ni da ngay jàppale Diomaye candidat, comme ni Karim Wade def ak ñeneen ñu mel ni ki ñoom. Samba Ndiaye loolu boolewu ko ci patriote. Mais dëgg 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 dëgg, tey mënoon na def comme Thierno Ali Sy mi nga xamante ni bii tey def na acte bu noble. Man de wax dëgg Yàlla, lu may rafetlu la, parce que mënoon na fay nekk di def ay bras de fer, ubbiwaat beneen sujet, beneen débat, nekk Assemblée nationale, ñu nekk fa di xëccoo, di dugg di génn, député yi di voté, ñuy def nangam, dañu koy génne, duñu koy génne, mu indi coow leneen loo xam ne ci Sénégal dañuy fàtte souffrance su Sénégalais yi. Dañuy fàtte courant bu cher bi, daañu fàtte jafe-jafe ndox mi, daañu fàtte ndaw yi tagga témbe à l'étranger, daañu fàtte lu bëree bëree bëri ndax topp coowal politique ci benn dossier Thierno Ali Sy. Mais heureusement bi mu incarné te wane ni moom vrai patriote la. Jël ay responsabilités pour mettre à l'aise ay kilifaam, mu tekki ndomba tànkam. Defe naa ni loolu lu ñuy saluer la, Xalifa, lu ñuy rafetlu la, te joxe na benn exemple tey boo xam ni képp kuy patriote ak takkatal ndomba tànk goo am, boo defee loo xam ni jaaduwul, buñ la nee jaaduwul la ngay dellu gannaaw. Bu ñu la takkalee ndomba tànk bu ñu ni mérito woo ko, da ngay tekki ndomba tànk googu pour mettre à l'aise, parce que xam nga Diomaye mi ko fal ak Ousmane Sonko mënuñu fal la léegi, xale yi ni déedéet, bëgguñu kii, bëgguñu kii, ñu di niwaat la léegi, parce que état doxewul noonu. Ni ko ndaw ñi bëggee woon, Diomaye mënu ko defee noonu. Day mel ni dafay reculer ci pression militant, te loolu xam ngeen ni état du doxee noonu. Donte woon ni gënalu ko, donte woon nañu juum nañ ci tànn teef gi, mais mënuñu reculer ci seen ay décisions. Mais moom moo mënoon a mettre à l'aise ay kilifaam, tekki ndomba tànkam comme ni ko Thierno Ali Sy defee. Donc vraiment moom bu fekkee am na courage def lu mel noonu, c'est à saluer quoi.
Voilà, mu ngi noonu. Justement beneen point bi, Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, en tout cas moom it.